Nangam ak nangam ak nangam. Suñ demee ba kiiwul ma génn doog koo jéebaane wax la ko metti. Moom ci boppam bi mu ñëwaatee le 28 taxaw na ne problème buñ mënta surmonter amu fi. Te loolu buñ ciy gërëm sax ci wet googu danaa ci gërëm Ousmane Sonko naam moom mi nga xam ne moom la mbir mi dal. Loolu sëñ Touba jàngale muy maslaak ku la jikkoom soof. Loolu lu am solo la. Maslaak ku la jikkoom soof. Jàmbaar dëgg ko man. Waaye danaa ci gërëmaale même bu dee astuut Diomaye mi nga xam ne tey xam na ne ñoom ñaar réew mi moo leen boole ñu fexe fexe ba xool ci réew mi. Maanaam mu ngi mel ni rek sëy boo xam ne baay ak yaayee ko séq, kenn ku nekk xool ci sa doom ji lii ki ne laam di wax naan sëy xare la. Saa yoo ca juree doom jam nañu la, Sonko dañ koo jam. Moo tax te mu xam ne daa woon gaa yi ngir soppi réew mi. Du ci xool mer muñ ko mere wala nangam ak nangam, lu mu ciy xool intérêt dëkk bi mooy moom la ciy njëkk a xool. Moo tax mu ñëw ne problème bu ñu waxu la problème amul de. Problème buñ mënta surmonter amu fi. Maanaam problème am na nga ciy dégg waaye manees na koo surmonter. Ñooy añandoo, ñooy dajee añ di def nangam ak nangam di liggéey. Waaye nag kenn ku nekk mën ngaa dem ak sa yoon. Wax na ko wala waxu loolu problème amul. Am na.
Problème kay am na.
Waaye léegi nag problème boobu man li ma yàgg a wax rek.
Mais ça dépend ci Amina li mu tuddee problème, parce que xam nga bu dee problème mooy peut-être tasaaroo ba féewaloo ba ku ne jaar yoonu boppam. Loolu lay wax ne nit ñi nañ tey daal.
Exactement.
Déedéet, loolu mënta am parce que ma ne xam nga l'art de gagner en ayant raison la Ousmane Sonko jàngal nit ñi.
Waaw, fantasiro amul daal.
L'art de gagner en ayant raison mooy booy xeex it gagner it nga xeex ko ci dëgg. Xamoo ne fi mu toll nii bu pas tasaaroo amoon même bu après sax ñu tàggalikoo Sonko dem ba 2029 mu ñëwaat sax Sonko am na lu mu perte. Ah si yow yaa wóolu nit jàpp ne kii moo fi gën. Jamono wan na leen li nga waxoon loolu sa xalaat la woon wan la leneen. Malgré que wax nañu ne su leen politique naree boole mu baax. Doom laa ko tuddee te bëgg naa ëllëg may xool sama doom jooju di siggi. Ku ko wax?
Diomaye.
Voilà. Yemoo ci tuddee ko sab taaw jëlaat sam caat tudde ko ndeyam. Yow moom xaw ma kan waaye yow dangaa am rendez-vous ak histoire. Yow bis bu seen diggante yàqu woon lu raw la Blaise dund ci diggam ak Thomas Isidore Sankara. Gàcce gu raw noonu. Xam nga tey dama ko wax keroog man boobu fekk nañu war maa woo muy benn samedi ma war a wuy ji. Lundi bi ma waree wuy ji. Maanaam lundi bi ma waree wuy ji. Ku ñu woo gendarmerie nga waroon a xëy wuy ji 10 heures lañ la convoqué 8 heures nga ñëw xëy ci plateau jàllale message boobu. Man dama nekkoon ci benn live avant boobu dafa tombé woon ak bi gars yi di fàttaliku Lat Dior quoi. Ma yëg ci benn panel gars yi di wax Lat Dior Demba War nangam nangam. Ma ne ko président Diomaye mu ne ma ne ko Lat Dior de mook Demba War ay 1860 nangam la. 1860 nangam les 1870 mais ba tey xaw ma lu ca Lat Dior def ak wala nangam nangam waaye ba tey Demba War le traître ngay dégg. Ba tey. Ma ne ko diggante Mobutu ak Lumumba ba tey Mobutu le traître ngay dégg. Diggante Thomas Isidore Sankara ak Blaise ba tey Thomas le traître ngay dégg. Sa diggante de bu yàqoo nii ak Sonko fii ak 100 ans lu raw loolu ngay dégg. Bu la Sonko tooñoon sax yaa ko tooñ. Parce que nag nit ki la gën a rëy ci moom la nit politicien di wut muy nguur la jël jox la. Doon sab surga. Xam nga tey naan Sonko ay daf may wax naan autorité Sonko li mu wax noonu loolu dëgg la.
Waaw, mais loolu moom gannaaw information peut-être yi ngay am, Fatou Cissé Goudiaby li mu wax loolu Diomaye ay waxi Diomaye la.
Dëgg la. Dama ne la.
Moom moo ne li ko Sonko di critiquer publiquement neexu ko.
Waaw, loolu dëgg la.
Moom moo ne day jël ay décision Sonko du ci ànd.
Déggewu ma ko ci Fatou gu Cissé Goudiaby kenn ak keneen.
Moom Waaw.
Yegg na ci sax. Baal ma waxee ko neneen. Parce que fii damaa bëgg di toog fii way di toog.
Waxee ko neneen te mu doon ni mu ko waxee. Waaw.
Fii di waxtaan ak yooyu. Taluma nangam nangam fii laa gën a utile. Yow Vito, yow mi boo bëggoon a jéem ci man dara ah daal dem boole ji ma ak sama pap.
Waaw.
Wax la la wax de.
Boole ji ma ak sama pap.
Daa bëgg a ndogu.
Nga ñëw nuyoo.
Noonu laa la gën a gisee de.
Nga ñëw nuyoo.
Déglu ma rek, du ma ragal de.
Dëgg la.
Daa am ay nit yoo xam ne dañ maa ñaan.
Fii nga gën a utiliser.
Dégg nga, dañ maa ñaan ne ma.
waaw, loolooy dëgg sax. Ayca.
Amaana ñooñu sax bu ñu doon jàpp si boobu ñoom ñoo may jàpp si.
Dëgg la.
Amaana am na ñoo xam ne sax bu ñu doon àtte danañ bokk ci ñi may àtte.
Dëgg la.
Ci côté bu nekk ne ñu dimbale ñu, li ngay wax ci kii neex nañu, waaye fexeel ba di ko waxee nii ak nii ak Am naa loo moom sama bopp.
Waaw. Bàyyil di saraxe sa bopp.
Moo tax nag léegi ma ne la yow tey nga ne ma, nga nettali ma yow ne ma sa patron sax bi ngay xale, seen patron seen kër sax mas na laa yee fekk nga am 14 ans. Nga jóg ne ko nangam ak nangam ak nangam, sàkkaa nag nga dem a dem a dem ba nekk di jiitee 313 ay dara xëy di la woo nga naan nangam. Comprendre nga?
Dëgg la.
Am na benn damaa jàppoon ne sax waa ji lay waxal. Ndekete du woon waa ji, am ci benn mag moo xam ne moom demoon na seeti sa papa. Mag moomu bokk na ci mag yooyu.
Sama papa man.
Waaw, am na mag yooyu sax koo xam ne teew na fi keroog. Moom teew na ca jotaay, ndekete mag moomu moomoon kàddu googu waxin la. Am na mag moo fi invité bu yàggut. Du moo ma ko wax de. Moom meneen mag ànd nañ yow dem seeti sa papa. Ndekete kooku nga doon waxal loolu, maanaam yow daal kiñ lay booleel sax nangam ak nangam. Pour mu wax la rek li fi xew nii moo jarul leneen. Ma dellusiwaat saara balaa demoon de fii siré si daan dem fa laa yéegoon. Léegi baal ma wàccaat léegi ci réalité bi. Dama ne li fi xew lan la, Vito? Li fi xew mooy benn waay boo xam ne.
Mais wax ji laataa loolu, Sonko daf may critiquer publiquement, boobu tam tëb nga ko.
Sonko da doon critiquer Macky Sall, da doon critiquer keneen ak keneen ak keneen, doxinu réew mi lay kii. Sonko baalu boppam sax lii.
Day jël ay décision te du ma yëgal.
Xam nga Sonko du tey la la critiquer. Vito, dama bëgg rek ñuy dellu démb. Démb du kërub dëkkuwaay, mais kërub delluwaay la. Mënuñ faa dëkk, mais yenn saa yi ñu fay dellu. Dafa am koo xam ne daf ñoo wax nañu Ousmane Sonko le 7 janvier daa ñëw dajale leen ne leen pour plan B, ñoom ñu ne duñ ko dégg wala nangam ak nangam ak nangam. Lii ma lay wax, Diomaye moo ñu ko wax le 16 mars.
Waaw, bi muy jàkkaarloog waa kii bi, coalition Diomaye bi.
Coalition Diomaye mooy bi mu ñu fekkee fële. Nga xam ne mooy.
Boobu la doon wax, n'est-ce pas lui qui disait.
Waaw kay. Boobu mu ne ma Diomaye projet bi, maanaam lii may def jaamu Yàlla la laa ko def, xooluma ci xarit, xooluma ci rakk mbaa kenn, lépp lu may xool ci projet bi laa koy natt wala nangam ak nangam. Waaw, kii la wax loolu, nga ànd ci ak moom, mu jàpp ne yaa ko gën a comprendre ci ñim àndal. Ñim àndal ñëpp yaa ci gën a gore. Xam nga Vito, nañ waxante dëgg, Birame Souleye ak Diomaye, kan moo ëppoon légitimité ci Sénégal? Waxin la de. Matut a ragal. Njagañaaw matut 61, 65 000 habitants. Kon xam nga électorat am faible na. Diomaye dañ koo gagné aller retour, dañ koo gagné maire yi Tening lañ moo gagné, te maa ngi doon dégg na sax jëlul deuxième, loolu maa ngi koy vérifier. Am na ñu ne ma troisième la jël, waaye bi nga ñëwaatee législatif dalaa gagné. Mais Birame Souleye daa gagné, te Birame Souleye commune am moo gën a dense. Léegi yéen ñaar bu ñu doon xool ñi leen bëgg ci Sénégal, kan moo ëpp, kan moo gën a légitime, kan moo gën a légitime, kan moo gënoon a légitime boobu? Diggante Birame Souleye ak Diomaye.
Jamono jooju.
Waaw, jamono jooju Guy Marius Sagna ak Diomaye ku gën a légitime? Jamono jooju Abbas Fall, même bu fekkee adjoint au maire la, tey moo nekk maire, gis nga ko, kan moo gënoon légitime? Pourtant Diomaye lañ tànn, Abbas Fall lañ tànn, Birame Souleye lañ tànn, Guy Marius Sagna lañ tànn, Ousmane Sonko lañ tànn. Ñu nekk six candidats ci Pastef. Ñi jëli woon fiis ci Pastef yépp, ñu ne leen bàyyi leen, doog a jël bu Habib Sy ak bu Cheikh Tidiane Dièye ak bu Sonko. Biñ demaatee ba Habib Sy jàll, Cheikh Tidiane Dièye jàll, xanaa xamoo Sonko bu doon calculer rek, bu doon calculer maanaam ne xoolal ñii fu mu jaar kenn dana ko ci wor, muy calculer. Est-ce que xam nga miser ci Habib Sy moo gënoon ci moom? Ah si, constitution bi, Habib Sy bu amee benn mandat mënu koo amaat. Xam nga loolu? Habib Sy su nekkoon président nii, su demee 2029 mënul nekkaat candidat. Est-ce que xam nga loolu? Kon jëloon Habib Sy moo gënoon a wóor, waaye jàpp na ne ki ko seqal gor la ni moom, te loolu laa jàpp ba tey. Kon kenn du leen mas a dégg.
Mooy li ma wax ba tey rek.
Waaw, non.
Benn certitude.
War def dafa feeñagul visiblement pour que nit ñi mën a def seen choix.
Ma ne.
Yow laa àndal. Dëgg la.
Kii nu mu tuddati, soxna Ami. Li xew suñu kanam la xewe.
Lan moo xew?
Ousmane Sonko mi ñu poussé ba mu nar a ba, loolu lañ ci jublu woon. Am nay jamono Ousmane Sonko daa wow koŋ jeex tàkk. Kañ la Ousmane commencé belli? Ousmane ñëw na fii, jarul nga ñuy ëffal. Man dana sax déglu ma rek, déglu ma rek.
Man non, ku ma ëffal ak yow, yow lay gaañ.
Waa dé
Waaw, loolu laa
Ku ma ëffal ak yow, yow lay gaañ.
na neex, na neex.
na wax ji leer rek.
Bu leen dugg ci
Parce que
Ma ne
yooyu.
Man waaw.
yow nga ne nañ ci dugg kay.
ma ne ma ne
Bañ a ko dugg. Déggal ma Mohamed Ba mi.
Parce que moom day avancer comme quoi que ni moom Ousmane Sonko dafa jël décision ferme am que ni man maanaam waa ji man ak moom jeex na daal.
ma ne déedéet, non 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 non, kon comprendre, kon yow comprendre kon baal ma expliquer la li tax nga wax.
Mais man gisuguma loolu, man loolu laa mënul. Waaye expliquer ma, ñëwal ñëwal.
Saa nag sa expliqué bi day gaaw.
Waaw, non, baal ma wax la.
Waaw, da ngay gaaw.
Non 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 non, bul yàkkamti. Ousmane ci boppam, Pastef tey Jomaay bu sañoon ñu dàq ko Pastef jamono yële, parce que loolu moo doon tax mu am mën a dàq Ousmane Sonko te après dara du ko fekk. Mu nekk ne yéen a ma njëkk a def. Mais boo ko dàqee sa yëf nga sànni. Amina, man damaa jóg fajar dem campagne yi, doon yendu àll rapaj ko mbuur mettal wooñu ñu jaar fa. Baara Ndiaye mii ngay wax, xam nga lu tax Baara Ndiaye gën a sonn ci mbir mi? Tey boo déggee mbir mi ni nga ma ciy déggee may wax Baara Ndiaye di ko ci wax, parce que problème bi ñun Jomaay moo doon suñ bunt ci Pastef. Soxna si Baara Ndiaye, bi ñu demee le samedi le 3 bi Macky Sall aje élection yi, samedi boobu xam nga le lendemain la ñu waroon dem élection, la ñu waroon a dugg ci campagne bi, maanaam min bi. Samedi boobu xam nga fu mu fekk Cheikh Bara Ndiaye? Fan la ñu fekk ñun suñu kii bi muy élite patriotique? Ay oto lañ def dem Njagañaaw pour wàcce kaamil kër ñoom Joomaay. Soxna si, est-ce que xam nga waa dëkk ba ñëw ci wàcce kaamil bi, ñun ña fa oto yooyu yóbbu ñoo leen ëpp. Xam nga loolu mooy lan? Lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngoro ga. Ñun ñoo tànn Jomaay, waaye waa Njagañaaw mësu ñoo tànn Jomaay. Xaw ma léegi de, mais waa Njagañaaw ñoom defoon nañ seen choix ci tening. Waa Njagañaaw ba ñu demee Cheikh Bara yóbbu fa di fa wàcce kaamil, xam nga lu leen Cheikh Bara doon wax? Na ngeen fexe ba bu waa Touba dee jibile ngeen jibile. Xam nga fu Cheikh Bara teg loolu? Parce que élection locale yi waa Njagañaaw jibile lu ñu Jomaay, Teneng la ñu jibile. Élection législative yi waa Njagañaaw jibile lu ñu Jomaay, Tening la ñu jibile. Mu ne leen nag kon na ngeen fexe ne leen bii yoon ñun dañuy gañe, waaye fexe leen ba rafet ci. Li may wax nii kenn du weddi. Bu la neexee nga woo Cheikh Bara, fii ma jaar lay jaar. Mu ne leen kon bu ñuy jibile, mu ne leen da lu mu leen wax mooy seen doom la, kon da ngeen koo war a jàppale ñun liñ koy jàppale. Léegi loolu bu amee ñu dem a dem yow ba nga jiitu taxaw ne journaliste yi laaj la nga ne sama siège bi bu mu ko lorñee naka ne jàkk.
Waaw.
Loo doon wut mu toog fi.
Te wala maa am jàmm mu toog fi.
Léegi nag nit du na nga waxe na nga jëfe la. Ñu jékki-jékki ay naan day kii ci siège beeg day nangam nangam. Sonko li mu soxla woon lii fi xew ci Sénégal, ay nit yoo xam ne ay rapport a leen épinglé. Dossier yooyu ñu waxoon ne dañuy teg réew mi ci yoon. Meeting ouverture bi yow président Diomaye nga ne képp koo xam ne continuité la soxal demal nga seeti keneen Mbuur. Waaye bu fekkee ne li fi doon nekk nii mu dakk, ñi sàcc alalu réew mi ñu jàpp leen teg leen ci yoon ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ceci le parfait candidat. Moo nu ko
Mais nag amal taxaw seetlu Saa Wolof, amal taxaw seetlu. Keroog keroog UCAD ba xeex bi méttee diggante étudiants yi ak force de l'ordre yi, am na ñu bari ñoo xamante ni dañoo écarter le premier ministre Ousmane Sonko, indi Diomaye le président, ni moom moo war a wax, moom moo war a réagir.
seetlu rek laay def.
Moom Ousmane Sonko ba mu demee assemblée bekki démb lan la def?
Voilà.
Dafa assumer lu bari, daal di taxaw ni si c'était à refaire nañ ko def te dinañuy installer sécurité ci biir UCAD.
Ma ne loolu
Est-ce que foofu noonu tamit doo taxaw tuuti nga def nii?
non non, loolu moom laa lay wax ne Ousmane Sonko lu mu def.
Pourtant ba mu tàngee nit ñi dañ ko écarté woon.
Non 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 non, lu mu déedéet, parce que Ousmane Sonko dafa am ay feem yoo.
Yéen a ngi comprendre ante nii.
Moom mi moo ma comprendre fi may waxee.
Non, yow yaa bëgg a indi loolu rek. Mais ba tey boo ma ci fekkee dinaa la wax loolu.
Man kay maa réer man.
ICAT ju njëkk ja, ICAT ñaar la.
Yaa ngi comprendre nii.
Daa am ñaari ICAT. Bu njëkk ba ne du woon Ousmane Sonko, moo tax nit ñi jàpp ne bii la.
Xaaral ma tey la le bito.
Bu mujj bii nga xam ne moom moo taxaw, loolu sax nag moo loolu nga war a xool sax lu tax sabotage am. Yow foofu rek le fait que Ousmane Sonko dugal ci loxoom mu demee na mu demee. Te ba ñuy dem Bamba Cissé wax leen ne bu arme bu bal dem ñu dem yegg jàpp menace bi tollu ni effectif ba bëri na heure bañ leen wax ne dugg leen ko dugguñ ko.
Feeñ na ci wala feeñu ci. Heure bi ñu leen doon wax ne leen dugg leen ko, suñ ci duggoon kenn du tàmbalee toj wala ngay def nangam ba ñuy ba affaire bi di am. Beneen bi mooy boo lijjantee problème mu proportionnalité, proportionnelul ay nit yu jàpp benn nit, caméra yi ne la jëx ren di la filmer, nga jàpp di làpp di dóor, ay nit yu jàpp ay moto di këdd, ay nit yu jël ay néeg yu ay jigéen nekk nga fay sànni grenade. Loolu de sabotage. Ni ay sabotage mën a jógee ci côté étudiant yi la mën a jógee ci côté takk der yi.
Mais Mais
La mën a laa wax.
Mais ci
Mohamed, laataa may ma rek ma ñëw.
Est-ce que
Mohamed. Ça tey moom, est-ce que cuunewu leen yéen waa Pastef?
Comme
Dama xam ne yéen mardi bii passé, Ousmane Sonko dëbb assemblée ba mu mokk.
Assumé lu bari.
Assumé lu bëri. Wax ci wàllum étudiants yi, le cas Abdoulaye Ba.
Homosexuel.
Homosexualité. Li mësta am ci histoire u Sénégal mu am mardi. Ousmane Sonko ne man en tant que premier ministre may porter projet de loi bi nga xamante ne mooy diisal daan yi ñuy daan góor jigéen. Beneen mbir mu ne man depuis 2 ans maa ngi doon bañ. Ñu ne ko lan nga doon bañ? Mu ne dama doon bañ ne man maay le gardien de la constitution, le gardien de nuñ koy waxee, de la révolution.
Révolution.
Mais léegi moom assumé naa ne man maay le gardien de la révolution. Léegi yéen Saa Wolof, loolu yëpp comme contenu, yéen ngeen fexe ba fan yi démb ak tey wala barki démb ak tey bàyyi ngeen loolu yëpp di waxtaan ci waxum ndogu. Est-ce que kerewu yéen si yéen ci seen bopp amu leen lu ngeen war a waxtaane lu dul ay ndogu yéen waa Pastef bi yoon moom dafa mel ni li Ousmane doon wax ne heure bu lu important amee ñu créer diversion, est-ce que bii créé wu leen sax diversion seen bopp yéen? Le temps Saa Wolof, xam nga ay dara yaa ngi may tooñ.
Voilà. Voilà, non, maanaam problème bi mooy.
Kii. Non, est-ce que créé wu leen diversion yéen seen bopp heure yi yéen ñi nekk Pastef jàpp leen ne am na leneen lu leen gën a ëppal importance que Diomaye mu invité ay kii?
Waa léegi nag xam nga tey li Mimi Touré doon def mooy saa yu Ousmane defee benn affaire mu créé, ñu jékki-jékki ñu wane siège bi.
Waaw.
Xam nga léegi loolu Mimi ay munitions jeex na, léegi Diomaye ko defal.
Ah, da nga gis c'est fait exprès.
Ah bien sûr, rien n'est gratuit. Léegi nag noonu bu ko defee ba pare mu des nag kenn ki am xalaat wuy ji ko ak bañ ko, même boo ko wuy jiwul woon coow day judd, boo ko wuy jee it coow judd. Dafa am ñoo xam ne ba tey président Diomaye faaw nit ñi xam ne ci ñun la bokkoon wala ci ñun la bokk ba tey. Dafa am day daggit ci ñun. Te gis nga mbir bu la jegee ba pare fracture am ci lay gën a grave. Gis nga boo xoolee fi ngay amee loolu mooy waa Benno Bokk Yaakaar bi ñu nee Abdou Mbow ne dès demain ma teg motion de censure pour ñu tas gouvernement bi. Daal di jàpp bés ne ñoom ci lañ war a woote pour def motion de censure. Xam nga président de la république bu fekkee ne dafa jël décision législative, maanaam tey député yi jël décision, bosam mooy féete kaw. Léegi moom date bi mu jàpp ñoom ñu topp ko avant ñu ci yegg mu tas assemblée. Léegi nag tas boobu dafa tas bi légitimité bi waa Bennoo ñoo ko may wala ñoo ko gën a may, moo tax bi ñu yeggee ñoom la askan wi yedd. Léegi nag waa Pastef dafa am dëgg sërëx yoo xam ne Diomaye dafay dame, dafay teg ay pion. Pion yooyu mu teg nag, boo ci wuy jee teg na pion, boo wuy jiwul teg na pion, te boo mu wuy jiwut la affaire bi di gën a garaaw. Léegi boo wuy jee coow li dana jóg comme nii nga koy waxee. Moo tax foofu bu ma doon Cheikh Bara, même bu ma dul wuy ji du ma ko annoncé, damay bàyyi noonu. Parce que tey député yi nga xam ne ñoo nekk biir Pastef, bu Diomaye doon dem fii may waxee ak yow mënut a yóbbu cinq ci ñoom, la muy yóbbu du ëpp cinq. Loolu laa lay njëkk a wax.
Bu carte gi leeree.
Waaw, fi ñu toll nii bu carte gi leeroon la muy yóbbu du ëpp cinq. Parce que Sonko xam na na mu def ba.
Mën na bañ a yóbbu kenn sax.
Non, dana yóbbu kenn parce que am na koo xam ne moom moo ko dugal. Am na cousine am bu nekk ca wet gële. Koo xam ne moom moo ko dugal moom. Te kooku mi ngi sax ci bureau yi. Loolu kenn la, au moins dana am kooku. Su ciy tegaat bay tegaat dana ci teg ñaar ba ñett. Ca lay yem. Léegi nag nga wuy ji ko ci lii day tax bu ëllëgee du am lay. Waa Pastef wuy ji nañ ko fépp. Ousmane Sonko mii su ko jom saa yu nekk mi ngi xëyal Jomaay, su ko yónnee mu dem. Léegi nag lu mel noonu bu amee da ngay jouer le jeu. Askan wi ñi ngi seetaan. Comme askan waa ngi seetaan da nga koy mettre devant les faits accomplis. Noonu ngeen koy waxee, noonu nga koy topp. Mais soxna si taxaw naan fi problème amul moom.
Yow yaa bëgg te gis problème. Lii rek problème la. Déjà nit ñi dem ba toll fu ñuy laam-laamee di diital.
Déet.
Naan Sonko.
Déet, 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 bul yàq samay wax.
Non.
Dama ne li feeñ duma ci sukkandiku ni problème bu officiel la. Wa problème bu officiel wala ma koo gën.
Waaw, lu officiel daa jarat wax Loolu ñëpp gis nañ ko.
Déglu ma rek. Déet, saa wolof may ma ma ñëw. Dañoo taxaw ni Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Wala may gëm defal naa Waa léegi nag wala may gëm loolu, ñi taxawoon ni Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, dañoo taxaw ni Sonko nekkatul Jomaay, Jomaay nekkatul Sonko.
Fi ne nii moom kenn dootul kenn ba jamono neex.
Man loolu laa gëm. Ci loolu lay mën a àtte.
Sonko mooy Sonko mooy Diomaye.
Mais pourtant nag Mais foofu nag Amina, xam nga Sonko tamit taxaw na ne problème am na. Loolu moom Ousmane ci boppam wax na ko. Nee na problème am na.
Vidéo, je peux intervenir. Juste quelques kii. Xam nga tey, je pense bien que